Bokk na ci itam ci sabab bokkaale mooy ay nit ñuy wax ci Yàlla lu ñu xamut. Xam ngeen ne looloo bari lool. Nit ñoo xam ne xam nga Yàlla boo ci wax li nga waroon a jublu mooy yéenee jottali ñii kàddug Yàlla, yaakaar ci payug Yàlla mi lay fay ci nga jottali kàddoom, mais ñoom bul soxla ci ñoom dara, bul soxla ci ñoom ab dërëm, bul soxla ci ñoom daraja ak fonkel. Laa nuridu minkum jazaan wala shukur. Motivation boobu kii wax ci diine noonu la war a waxe. Waaye su fekkee nag dafa am lu mu lal nag ci ñii, bëgg naa ñu fonk ma, teg ma fu kawe, ma doon sax seen jiitul diine, bëgg naa it ñu may jox alal, kooku kon boobaa la ngay wax da nga ko mesurer, di ko mesurer ba mu tolloo ak ñoom la ñu bëgg, lañ tax doo ca ñàkk kenn. Loola nag bu boobaa moom la borom bi ne wa in tuti aksara man fil ard yudilluuka an sabilillah. Nee na li ëpp ci kaw suuf di wax, nee na soo leen toppee danañ la wàcce yoonu Yàlla, ndax in yattabi'uuna illa dhanna, ndax nee na ñu ci bari njort rek la ñuy demee, wa in hum illa yaxrusuun, dañuy tàndale rek. Waxaat ne wa inna kathiran la yadilluuna bi ahwaihim bi xayri ilmi, ñu bari dañuy réeral nit ñi ci seen bànneex te teguñ ko ci xam-xam. Ñeenteel ba ciy waral bokkaale itam at taqlidul ama, royu gumba, royu goo xam ne ndax roy baax na, roy ak toppandoo bokkul. Roy moom mooy kii def na nga def, waaye defoo ko ngir ak defam, dala ciy jiitu rek nga defee ni mu defee, comme ni mu defee baax na, waaye ca dalil ba nga ko teg, fa mu ko teg, fa mu ko teg, argument yam am moom nga am, maanaam def nga lim def, mais buñ la laajee doone rek diwa ko def ma def, da ngeen a bokkale mais taxu laa def. Mu mel ne nga julli, kii julli nga julli, jële woo julli ci moom. Dëgg la nag, comme moo la njëkk a julli, moo la njëkk a xam ne ñu julli, nga xool ni muy jullee nga roy ko ci, loolu baax na. Waaye nag da ngaa am argument yi julli ca na ko téere yi andi. Loolu mooy doon roy goo xam ne moom lañ digle, moom la ñuy tudd Alxuraan, moom lay tudde topp. Topp sax moom lay wax, dafay jaar jaar fi, yow it nga topp ci dem, nga topp ko, ndax ki la jiitu moom yoon wi yow doomu jaaru, ki la jiitu fokk boo ko nangoo topp nga ci moom, boo ko nangoo topp nga ci moom. Boo taaloon sa oto yi dem, oto bi la jiitu, boo ko bëggee boo ko bañee, li feeg jàddul wala nga jàdd moom yéen a ànd, yéen a ànd moo la jiitu. Moo tax itam ñi la jiitu ci diine ji fi mu nekk nii te jaaroon ci siraatal mustaqim, ci ñoom nga topp. Wallazina amanu wattabaatuhum zurriyatuhum bi iman, ñi gëmoon Yàlla seenu njaboot ñëw topp leen ci ngëm. Topp ak toppandoo nag bokkut. Ki ngay toppandoo moom lu mu def erreur yeeg yépp da nga koy defaale, lu mu deful itam lu mu baax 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 doo ko def. Am ñoo xam ne seen référence ci diine mooy nangam daal du ma ko def ndax diw defu ko woon, waaw, ndax nangam dama koy def ndax diw da ko daan def, foofu rek lañ ko teg. Te diw moomu Yàlla désigné wu ko, yaa ko booleeg sa bopp, mais Yàlla boolewul ak moom. Yàlla moom yonent bi dong la la booleel ci nit. Nit ku muy taxaw di la laaj nu ngeen ànde woon, kenn nit dong la. Keneen comme mën a doon yaa ko booleeg sa bopp, keneen comme mën a doon ab sëriñ ak ab ustaas ak comme mën a doon yaa ko jël naw ko teg ko ci sa kanam di ko roy, mais Yàlla boolewu leen de. Yàlla boole yaa ko booleeg sa bopp. Su fekkee nag ma nga lay jariñ baax na, mais su fekkee ma nga lay sànk itam nag kooka yaa fa bàyyi sa bopp, ndax Yàlla affecté wu la ci moom. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci bañ toppandoo boobu mas naa génn jëm Xaybar ànd ak saxaaba yi, ñu rombi benn garabu bokkaalekat yi, ñu am benn garabu cummikaay comme ni mbër yi def am seen cummikaay, fa la ñuy defa seen xarga fuufa yi, njaq yaag taal yaag xaaw yaag yooyu yëpp ña ngi ko wekk ca garab ne daal foofu la ñuy waajale guerre, bu ñuy bëgg a xeex foofu lañ koy waajale, mooy seen garabu cummikaay. Saxaaba yi ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam wutal nu garabu cummikaay, waaw, comme ni ko ñii amee. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne laa hawla wala quwwata, wax ngeen innaha sunan, nit ñi daal ñoo bokk doxeen. Wax ngeen nitu Muusaa ña lañ waxoon Muusaa, ij'al lana aliha kama lahum aliha. Muusaa nitam ña loolu lañ ko waxoon ba mu àndeeg waa banoo Israila di dem, ñu romb bokkaale ke ñu ami xëram, ñu ne Muusaa wutal nu Yàlla ju nuy jaamu joo xam ne day présenté Yàlla fii ci kaw suuf comme ni ko ñii amee. Muusaa ne leen innakum xawmun tajhaloon, yéen nit ñu réer ngeen. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne subhanallah, hada kama qaala qawmu Muusa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Mu ne maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom, da ngeen topp yoonu ña leen jiitu woon di leen roy ba bu ñu duggoon ci paxu mbëtt sax ngeen dugg ci. Waaw, ñu ne ko ñooy wax benn waaye ne ko xanaa yahood yi ak nasaraan yi ngay wax, mu ne bu dul ñooñu ñu muy doon. Leen yéen jullit ñi da ngeen di toppandoog yahood yi ak nasaraan yi di leen roy ci lépp lu ñu def. Parce que bari na lu ñu appliqué ci l'islam, foofu lañ ko jëlee fi mu foofu lañ ko jëlee. Bari na lu ñuy jëf ci ay cérémonie ak ay façon yu ñuy defee yoo xam ne Yépp ci ñoom lañ ko jël. Ba ci sax jàpp ne kitu nitu diine, kilifa di dafa war a am tëni boppam, forme boo xam ne loolu la war a sol. Loolu amul ci lislaam, loolu ñooñu ñoo ko am. Abbe wala yeneen ñoom am na ñoo sañu sol tenue ordinaire, sañuñu koo sol ñoom, sañuñu koo sol. Il faut ñu sol yooyu seen mbaxana yooyu ñu doog a xam ne lii lañ. Mais jullit bi lu simple, lu simple, amul tenue spéciale boo xam ne moom lañ ko fixé ne ko pour nga doon imam wala nga doon njiitul diine lii ngay sol. Amul tenue njiitul diine, amul. Ndax njiitul diine doomu du métti, njiitul diine la, mais mën naa doon njiital atelier. Waaw, bu génnee mooy atelier tailleur ba, mooy chef ba, waaw, mooy imam ba. L'islam moom ni amul koo xam ne naan day féete ci diine rek rek rek, déedéet, amul. Ku mu affecté ci diine ñu naan nitu diine la, nitu Yàlla la. Waaw, di moom nitu Yàlla la. Waaw, ñi ci des nitu lu ñu doon ñoom, ñi ci des nitu lu ñu doon. Ah, kooku leen moom kon, ah, ñëpp nitu Yàlla la moom ñëpp. Kon loolu itam ñu jàpp ne dafa war a am forme boppam, am nu mu war a waxee yu bari sañatu koo def. Loolu yépp dañ koo toppandoo ci ñeneen.